صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag di bisi àllarba, 10 fan ci weeru rajab atum 1444 ci ati gàddaay gi, war a tolloog le 1er février 2023. Ñu ngi fii nag ci ëtt bu tedd. Wax dëgg Yàlla, ku miin Khidma 28 xam nga ne diggante suñu diggante ak ëtt bi am na xalaaxa bu dëgër bu ci am. Fii ëttub sëñ Babacar Ndiaye Thiargane la. Buñ ko waxee, xel dana dem fu sore sori, waaye ñu feggoog leeram gi nga xam ne moom mooy sëñ Fallou Ndiaye, moom sëñ Majju Ndiaye, moom sëñ Babacar Ndiaye Thiargane. Nuyoo bi day gàtt ndax dañuy njëkkanteeg waxtu wi. Dañuy joxe micro bi rek sëñ Yankhoba bi mi nga xam ne moom la ñu feggool ci ndigalu sëriñ bi, mu ubbil ñu jotaay ba xasida. Bu ko defee ñu soog a sóobu ci li nga xam ne moom moo ñu fi bokk dajale. Ñi ngi siyaare mbokki taalibe bi ñu fi fekk ñëpp rek.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya shakur ya rafi'u, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, washkur jamia amali warfa'ha ilayka khalisatan maqbulatan, amin. Shakur rafi'u. Shukri li rabbin karimin kana shakara, wa artaji minhu fi darayni abkara. Katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi, kawni sa'idan wa shakaran wa zakara. Wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi'i alwahabi shakara. Rajawtu minhu ta'ala shukrahu amali wa rafahu al-yawma anni ni'ma ghafara. Rajawtu an yamhuwa zalati jumlatiha anni wa tasqirahu lidahra kufara. Inni uqatibuhu fil bahri mughtariban walam yazal jalla qaharan wa jabara. Fajatani rabbi bil ala'i habli an a'uda lil bari rudli kulla man bara. Ala nabi salli bi taslimi bil kurama warfa wa zidni ba'da rafi abkara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
La maye nga am jëwriñ mu mat lam doon, yow taalibe bi war ngaa xam sa bopp. Li sëriñ bi wax lu am solo la, nan ko bàyyi xel. Kenn ku nekk yaa ommat sa bopp ba ñëw ne aslamtu nafsi. Aslamtu nafsi nag, boo ko waxee, lu koy dëgëral jëf lay doon. Sëriñ bi bu ko kenn jox aw des, kenn ku ne la nga bëgg, la nga gën a baaxle, na nga ko tànn jox ko sëriñ bi. Bu ko defee sëriñ bi dana la defaral sa tey, defaral la sa ëllëg. Sëriñ bi nag lii mu somb, taalibe yi rek noo ko war a fekk si, takk suñu ndigg ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni, ndax moom li mu bëgg bu ko amee rek ñun suñu bëgg danañ ko am. Kon ñun taalibe yëpp nañ joxante loxo, kenn ku nekk bañ a xeeb sa man-man, kenn ku nekk it xool kër gi naal bi nu naal, ñu góorgóorlu ba di sëriñ Fàllu bëgg ci kër gi mu man ko am. La ca desit, sëriñ bi nee na kër gi de dëgg la moo ko dagg, waaye këruk sëriñ Mbay Cergaan la. Képp koo xam ne nii rek ci waa kër sëñ Mbay Cergaan la rek, na nga xam ne am nga wàccuwaay ci kër gi. Te lii yéenam bu ko mënande da koy def ay wàccuwaay dal yu baax a baax, fépp fu waay jógee ci boo ñëwee am wàccuwaay. Loolu nag yéene la, la koy mottali nag ci taalibe yi la nekk. Kon ñun taalibe yi nañu gën a góorgóorlu nii nu ko defee, defe ko ne daaw, nanu fexe ba déwén bu ñëwee kër gi na am ak yokk ci sayir, na am ak yokk ci baatin. Te am nañ yàqin ci lu wér ne kii nga xam ne moo tax ñu di ko def, mu nekk suñ kanam di Sëñ Fallu, moom Yàlla seetaanu ko benn yoon. Saa buñ góorgóorloo te am ak dogu, fu ñu bëgg kër gi àgg fa rek, kër ga dana fa àgg. Sëñ bi nag ñu ngi lay ñaanal Njaay, suñ borom guddal saw fan, wéral say cër, bàyyi la ci suñ kanam, bàyyi la ak sam xel, bàyyi la ak sa sago. Wax dëgg si Yàlla, sagal nga nu, siggil nga nu, ndax jàmbaar rek la sa wéjur wu tedd wa doonan sëñ Maaju Njaay. Mbooleem kum bokkalan tund Bawal xam nga jàmbaar ak sëñ Maaju. Bari waa na foo ko tudd ñu ne la aka doonan jàmbaar, aka baaxan, aka aman ak taalibe. Te loolu lépp bi mu demee, sëñ Fàllu lépp da koo mottali. Te sëriñ Fàllu bokk na ci liñ ko gën a jàppe mooy moom bu sañan Bawal gépp Ñëppay dooni taalibe yu mokk rumbax, mel nan war a mel tey jëf. Sëñ Fallu loolu doo nga yéenem. Sëñ Fallu xamut taalibe sukk jébbul ak bi sukkut jébbul. Bu sañoon tund Bawal ku fa bokk ak lu wër Bawal di nga mel na nga war a mel, am ak taalibe. Te ab taalibe li koy jariñ nag mooy yor melokaanu taalibe. Kon maa ngi soññ sama bopp, di soññ mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, ci liggéeyub kër gi. Bu lii jàllee nan woote réunion, seet nin koy tërale ba nga xam ne balaa Poroxaan jee jët, buñ mënta def lépp it, li ci ëpp ci li sëñ Fallou bëggan danañ ko mën a mottali. Te am naa yàqin ci ne suñ ci defee ay jéego rek, sëriñ bi dana ci gàttandu, ndax sëñ bi moom pare na. Saa boo jiimee li nga war a jiim jëm si ci moom, mu gàttandu la ak tawfeexam. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax. Moom du sonn, du toqi, du tàyyi. Sëñ Fallu mësta woo kenn ci loo xam ne bëgg-bëgg boppam la. Lépp lu nuy woo rek lu nu jariñ àdduna ak àllaaxira. Ab taalibe nag boo ko bëggee, da nga koy tegtal yoon woo xam dana jariñu àdduna, jariñu àllaaxira. Te sëñ Fallu ci woowu yoon rek la nu woo. Kon képp koo xam ne nii aju nga ci kër gi, na nga gën a fiddali sa laxasaay ten xool ci doxalinam wii, bañ a bëgg dara, bañ a tal dara, fexee rek lu sëriñ bi joxoñ rek ñu nekk ca. Buñ ko defee luñ bëgg dinañ ko am. Ñu ngi jégglu bu baax a baax, buñ sañan kàddu yi gën a ëpp noonu, waaye yéene ji jëpp rek mooy gën a dàggi taalibe yi, ñu xam ne murit daal li koy jariñ mooy liggéey. Kon nag ñun ñëpp nañ gën a feddali sunu laxasaay, gën a topp ci ginnaaw sëriñ bi te di déglu ndigalam. Lu mu santaane nan ko jiim, suñ ko jiimee danañ ko man. Yàlla nu Yàlla dimbali, bàyyi sëriñ bi suñ kanam ba lépp àgg te ànd koog moom ci barkeb sëñ Bay Cergaan, barkeb sëñ Fallu. Jërëjëf.
Sunu borom dafay mu nit ku sell nag, moom sëñ Mbaye Thiergane mu sell meññ. Boobu sëñ Tuubaa fii ñu ko jamono. Seex bu ñuy wax sëriñ bu ñuy wax Seex Boubacar Cissé, dëkk ci ñaamee ko dem fii ci Banjul, moom moo ñëwoon Bawal, mu gis ko xemmem ko, ànd di sàkku ji lislaam. Kër may wan laa bàyyi ginnaaw mboolem lu mbokk rek mbokkam dinañ ko may. Nee na maa ngi dem sàkku ci xam dem ñaami na ànd ak Seex Boubacar Cissé am fa 9 at. Benn ko bis la ko Seex Boubacar Cissé woo mu ñëw, Babacar mu ne ko Cissé ab taawam Sëriñ Seex Ndeela Seex Boubacar Cissé lañ ko tuddee, sëñ Mut Soose doomi Seex Boubacar Cissé lañ ko tuddee, Sëriñ Maju doomi Seex Boubacar Cissé lañ ko tuddee. Seex Boubacar Cissé woo sa Babacar mu ñëw, mu ne ko Babacar, mu ne ko Cissé, mu ne ko bu ma doon teen ngecc nga ma amatumaam ndox, li fi xam-xam lépp yéen a ko, waaye nag du may faj saajo nag, man Babacar Cissé, man Boubacar Cissé du fa saajo, kaay dellu Lambaay nag. Soo yeggee Lambaay diir bu gàtt dina am yoon wi feeñ ci penku bi, yoon yooyu dëkk ba mu jëm ka nga fa fekk Muhammadu lay tudd, lu topp ci Muhammadu dàkkante la, kooku mooy sa sang, mooy faj sa Cheikh Babacar Thiergane dil si Lambaay diir bu gàtt Sëñ Tuubaa feeñ. Mu dem Mbàkke Kajoor di jépp bi mu jubee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dafa moom fab qualité ci yéen. Babacar foo nekk? Ma yow, mu ne ko yow rek laa fi seet. Mu am fi 9 at, mu téye ko 9 fan, seexal ko mu des Lambaay. 9 fan, 9 at, 9 fan. Bi mu ko jubee Sëñ Tuubaa dafa mu ne ko Babacar foo nekk? Mu ne ko yow rek laa fi seet. 9 fan la ko fa téye, seexal ko, dellu ko Lambaay. Ay bokkam yëpp nu ko dogalam Yàlla jox ko seen bopp àddina ak àllaaxira. Sëñ Mbaye Thiergane kenn gënu koy bokk, menn mbokkam mu jàdd jëm moom jëmu, kon kenn gënu koy bokk. Bi mu dikkee li ko Sëñ Tuubaa defal yéene nañ ko, dañ ci daa ànd ak moom ci pas-pas boobu. Nekk nag ku baax nag, seexal na seex boobu, seexal na sëriñ Mat Saxeer Gueye, seexal na sëriñ Ousmane Diagne Njomba, seexal na sëriñ Abdou, sëriñ Moussa Gueye Lambaye, seexal na sëriñ Daaw Diouf Mayel, seexal na sëriñ Ibrahima Ndong Silaan, seexal sëriñ Ibra Tické Ndiaye Makk. Des na ñeneen, waaye ñooñu laa ci gën a ràññee. Bi Sëñ Tuubaa sanc Njaaréem, ci ñi fa jëkk indi ni moom Cheikh Babacar Thiergane ci la bokk. Léegi bi Lambaay lañ wut a gayet gi, Ak bopp bi yenn ko Làmbaay ba yóbbu ko Njaaréem te néeg bi laal suuf. Ñu fi njëkk Sëñ Tuubaa njëkk sant ay néeg ci Njaaréem si mecc gayet gi ak xar ba lépp amul lenn lu ci laal suuf ba ñu ko jëlee Làmbaay ba jot ndigal li dara laal suuf ba sëñ Njaaréem. Lépp lu sëñ bi mas a nekk itam nekk na ci. Pàkk Làmbaay yi ngay dégg ñu bari fa lool, nga xam doo dégg Kajoor, doo dégg fenn, Làmbaay rek ngay dégg. Loolu ci ndigal Sëñ Tuubaa ko Sëñ Tuubaa digaleen ci lañ pàkk si suuf. Daa def at mu jot mu yóbbu addiya, am at moo xëy dara ñëw moo mag ñu ne kay dem Dakar, su ngeen déggee lu ngeen fa gis mu baax te araamu ni ngeen di ca loola. Lépp lu baax nag te ngeen te araamu te ngeen nekk ca ñaan naan naa ci loolu Sëñ Tuubaa barke wàcc ca loola. Ñenn ñi wuti port di for de ca port daa si dénk di daj, ñeen ñi for biteel di raxas di jaay. Loolu ñu doon def nag du caagin bañ koy def tam lu buñ ko dajale ba mu ko dajale ba matam lim dañ koy ci mbay dañ koy jëndale, dañuy laaj si mbay lu mu gën a bëgg mooy peñi suukar, daqaar, ñu dajale ko ba mu doon ab lim. Sëriñ bi woo dong ngay mag yenn leen ko ñu indi ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Moussa Gueye moo daa jiite yoon bi. Sëñ bi mës a jëndal at mu jox addi mës ta am ci àdduna. Ba ñëwee Dakar nag ñenn ñi ne ci loolu mu fab 12 nit tay la ko naan jox maral prom 12 nit yooyu ñaar ñu leen fay mu boole taalibe liggéey di ko def ab lim di ko jëndal li sëñ bi gën a bëgg. Lu mu jàpp ne sëñ bëgg na ko, sëñ moom Yàlla rek la bëgg, waaye lu mu jàpp ne sëñ bëgg na ko rek mu jënde ko loolu ñu ne ko jënd. Sëñ man ne tey mas naa nekk gànnaar ñëw ba ci dex jub ñëpp war a jàll, kilifa yëpp toog mu ñëw xuus ndox mi jàll yëpp jant sona kenn ñëpp mën ñu jàll. Mu ne ana Babacar Fëri, mu ne ko Njaay sang, mu ne ko yeggal su mu yegg su mu ko ngóom mu xuus ci ndox mi jàll ba jàll dex jukk ba jàll ca wàll ga jox kilifa ku baax na tànk yi laal suuf defoo lu ba tey ñu ne Babacar loo julli, mu ne wàllu Sëñ Tuubaa fa faran Sëñ Tuubaa faran ci wàllu ko faran. Bi mu jógee ñaamee xam-xamam yegg na ci teg gi taxab daaw ji danañ ko toog kaw teen toog ci tiim teen bi te gi tax bi daanu. Sëñ Tuubaa dafa bi mu jógee ñaamee xam-xam boobu nekk na ci moom, waaye kenn bu mu joxe Sëñ Tuubaa boppam la gas gaal yooyu suuf.
Sëñ Fallou, de waxtu bi dañ doo sañ kii ndax dongo yi nuyoo ak yooyu dañoo sañ te kii ndax xam nañ jotaay bi moom bu ñu fi toogoon ban naan asalaatu xayru mina nawm it li fi ak ñi ngi wax sa wajur wu tedd woo dooj doyal, waaye daa am lu may buroxlu tuuti rek. Xam nga ñu naan copteeg donga daara ab journaliste mooy sa diggante ak Soxna Jaara moom am na lu ciy làqatu loo xam ne da nga ñu ci compal tuuti rek, ndax daal yow xam naa ne sa diggante ak soxna si am na loo ciy làq loo xam ne ñu moom daal xam naa ne compal ñu ci aslëf.
Xanaa ak cofeel bu rëy rek, cofeel gu naan ci moom rek mu mënta dem ban te du dem ba moo waral ñu am daa ñu am fi daal. Li ci mu suñu waajur tedd bi Sëriñ Mouhamadou Madji, sëñ Mbay Caga dafa jàpp ne moo di caatam, da ko bëgg nag, bëgg ko lool ba gëmewu nga xam ne ku ko mas a laal rek laal ko xolam. Ci ay manaax bi mas na julli Korite wala Tabaski daal ni ma ko mag ñi waxee mënuma xaajale ju gàll na ci ñu takkal ko fas mu jëm ci jullikaay ba, ñu jàpp ne sëriñ bi war a wàcc fas yi, mu ne ces jëmmi sëriñ Madji teg ko fas yi jiital ko mbooloo mi topp ci ginnaaw mu dox topp ci fas wi jiitu sëñ bi daan topp ci ginnaaw yegg jullikaay wàcc julli mu defaat noonu ba ci kër gi. Mag ñi jaaxle lool yàkkamti suñu ñëw laaj ko ko mag mu ne dem sa kër suñu ko ñëw toog boof di ko déglu mu gis ñu ne roog toog waaye kenn ñu ko laaj. Man xanaa li mu def jaaxal na leen nga njaay dañ ko ñu waaye jaaxal ma du ngeen ko xam tey ëllëg ngeen koy xam. Toog sëñ Mouhamadou Madji sax kenn ku te doonam caat moom sëñ bi sax am caat la ko defal ndax ginnaaw bi Cheikh Abdou Moussa sosu dox diggante ak caat waaye caat la ko sëñ bi def ku ko mas a laal rek laal nga xol sëñ bi li cofeel ba man waaw mu doon jàmbaar nag ba ma xàmmi ko rek Tàmbalee nag liggéey ngir lu jariñ boppam ak ay bokkam. Sëfoor la doon da liggéey di fayu di joxe addiya. Fu mu nekk, ku mas a nekk ci diir lu mu fekk, ku mas a nekkal baayam rek lekk nga addiya. Waa simi sàmm la ci gën a taxawal nag. Bi mu liggéey ba des ci jumaa bi mu wax naa ko léegi, bi mu demee ci sëñ Tuubaa, sëñ Mourou Moussa wàcce liggéey ba sëñ Fall jël liggéey jumaa ji, sëñ Fall du ko woo. Kër Alaaji Bamba Jaw, sëñ Ngom Duwaanil Mouridine, Alaaji Njëgay ci Tuubaa Sandaga, ñoom la woo. Sëñ Baara la woon ko demal ma ci ñooñu. Ñu seet ma murid saada bu baax bu mën a yor sama ñaari oto yii ma bëgg a tàmbali léegi, mooy buy jëlee ndox bi buy jëlee carrière. Ñu ko sëñ Madji Ndiaye doon Seex Babacar Thiergane man loolu safoor la. Sëñ Fallu dem yut ma ko yebal Alaaji Baara mu dem jëli ko, foto baa ngi fi. Ñu dikkee wër ko fekk ko ci benn oto mu tax bu gaari oto, ñu ne ko sëñ Fallu mu ci yow, mu ne lu mu wax, mu ne nga kaay wuyu, mu ne léegi dem ci borom oto bi ko dénkal oto bi, ne ko sama borom damaa woo, daa koy wuy te du ma yóbbaale si caabi, caabi jaa ngi nii, soo bàyyee ma ñëw ma yor, soo bàyyi ma ñëw nag ma xam ne loolu yàlla borom bi ko naa ko téye weer, su ma gisoo soog jox keneen. Am na soxna suñu wax yaa Aram Mbay Dakar la nekk, mu ne ma man Sëñ Tuubaa damaa woo daa ko wuy, soo toogee ñeenti yoon gisoo ma may naa sa baay. Ba mu fanaan mook Alaaji Baara ba wax ko 11 heures mu ñëw ci Sëñ Fall. Ñu ñëw te Alaaji Baara ah jëmm ji jox leen mu ne ko ah kooku sëñ laa ko xam. Ko jege ñaan daa ñaari caabi fekk yut ma ko. Mu ne ko tegg ci loxoom. Mu ci oto mu ne ubbi ko xool ko.
Waaye nag ci xaas yi sëñ Madju Njaay mi nga xam ne moom daa am xaas ci sëñ Babacar. Xaas jooju moom ñu ngi lay yalwaan ci barke bu weer wi ak tolluwaay bi. Moom gudd fan gu ànd ak wér moom na tege nee ba noppi. Waaye xéewal yoo xam ne nag moom kas bul xalaal lay doon, mooy dooley poos joo xam ne saa boo wootee kenn donga yi kër kër yi booleeg dëlëf dëlëf joo xam ne làmb ak joxe lay àndal moom ba di la feccal ngir jëmmi sëñ Madju. Loolu moom ñi ngi koy dagaan ci micro Khidma 28.
Kooku itam ci joxe ak addiyam musa dee ci dara. Njabootam kenn ku ci nekk li nga doon ci moom dara wax ne man amul yu doon, man lu am sëñ Tuubaa ko moom, moom léppam la joxe woon. Te daa jox benn xise sëñ bi da ko kër sëñ Tuubaa gi ci njaareem, néeg bi sëñ Tuubaa nekkan bi mu koy yeesalaat, donc dañ koy yónni njëkootam mu jaay ko def ci liggéey bi. Mu ne mu nax leen ne ni jox leen ma mu jënd, bu ngeen ñëwee Sénégal dinaa ko jënd, ba ñu dajale njëg bu ndikkee ci la ko def. Kooku loolu nga ne borom sëñ Madju borom xaasa la woon. Sëñ Blaat xamal na loolu. Sëñ Blaat xamal na loolu, seq na sëñ Fallu xamal na loolu. Kenn ko tey doonum caat, waaye li ma mën a wat jëm sëñ Tuubaa, baayam def na ci moom loo xaaye du ma def ko jën doom de, waaye baayam def na ci moom dara. Waaw, kon nag noo ngi sàkku ci darajaam ak maqaamam saa borom guddal fan yi te yaatu bu lépp lu ngeen teg seen loxo dëgg ci loolu, su ngeen demee àgg ci loolu. Waaw, suñu ko seet na baax. Waaw, baax na.
Ñu dugal ci aajo yëpp rek.
Waaw, li ci des mooy ngeen góorgóorlu nag dongo yi, noonu ko kii waxee rek. Kër gi daal seen kër. Su baax su bonee yéen, su jagee yéen, su jagul yéen. Waaw, lu fi nekk daal yéen la war. Man nag daa joxoñ, man bu joxoñ jotee daa leen joxoñ. Ndax dégg ngeen ma? Man ndax dégg ngeen ma?
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.